Nee na doyaluñu, wax na dëgg.
Ah.
Également braquage bi amoon, borom 100 millions yi. Moom tamit.
Moom fu mujjee?
Xaalisam mi ngi feeñ ndànk-ndànk.
Ah, muy feeñ ndànk naa.
Gisaat nañ, jëlaat nañu beneen 21 millions. Ginnaaw 17 yi, ndax am na ñeneen ñoo xam ne teg nañ leen loxo, mais ñaar ñi nga xam ne ñu ngi leen di recherche, seen ay papa dañ leen jàpp, def leen actuellement garde à vue, parce que dañu gis ay transactions yi nga xam ne defal nañ leen ko. Kenn ki ñu ngi ko envoyé plus d'1 million ci benn transfert ak yooyu. Moo tax seen ay papa, comme ñu ne daw nañ, ñoom ñu ngi leen def garde à vue également. Loolu dafay jëm ci besoin de l'enquête. Dañuy xaar ba gis ñële wala dañuy xool ñoom lan moo ci.
Ok, moom Lu jafe mooy lu ñu jafe, lu jafe moom lañ def.
naka lañ ci liyeewoo.
Xam nga, cambriolage am. Nga am piste de solution, maanaam nga gis yoon bi nga xamante ne soo ko toppee, nga mën a démanteler tout le gang, wala nga jàpp même le chef de gang wala ñi ci ànd ñëpp, les acolytes quoi, mën nga leen jàpp. Donc xam nga tey li nga wax, nga gis ne jàpp ñu ngi commencé récupérer ay 21 millions. Par rapport ak 100 millions, peut-être bëriwul. Mais tey mënoon nañ la cambrioler benn nga ñu rey la sax, wala ñu bañ la rey te doo gis dara. Donc le fait que ñu cambrioler la te mënoon nañ la cambrioler, doo gis xaalis, même puis mën nga jàpp ñu ko def. Mais nga jàpp leen, nga commencé di leen jàpp ba pare di jël, di gis ci xaalis bi nga xamante ne dañuy jël, alors da ngay commencé sant Yàlla nag. Bu desee sëriñ moo doon ñaanal nekk mu yokk. Parce que c'est pas évident de.
Ñoo xam ne seen xaalis lekk lu
Am ñoo xamante ni buñ la cambriolé 100 millions, jaral na leen tëdd ci kaso bi ñu nëbb ko. Waaye doo ko laal. Am na ñoo xamante ni laa wax de. Wala ñu xaaj ko, denc lii, denc la, pare ñu indi excuse: waaw, dafa naaw wala dafa def nangam wala keneen laa ci àndalu nekk fii, anamu dem na Gàmbi. Loo ci mën? Après nga tëj ko. C'est aussi simple que ça. Nga tëj ko léegi, soo ko tëjee, doo ko tëj 10 ans de xanaa. Donc loolu boo ko commencé di am na, da ngay sant Yàlla. Moo tax.
Parents yi jàpp également. Loolu tamit jaaxal nañ ma, bu ñuy wër nit, bu ñëwee gisuñ la, dañuy ñëw fekk fa sa yaay wala sa papa yóbbu ko.
Ah, léegi comme li Adama waxoon rek.
Papa yi lañu yóbbu.
Kii lañ jàppal, ñu livré ko, dafa ñëw boo ko livré, ñu livré sa bopp. Mooy affaire Nabou Leye bi. Mooy ki waxoon ne dafa ñëw livré ko. Papa ji livré.
Livré doom.
Parce que si c'est pas toi, si c'est pas lui, c'est toi. Si c'est pas lui, c'est toi, jusqu'à ñu xool yow sa yoon nekku si. Léegi nag loolu vraiment bon. Léegi nag xam nga braquage moom, sëñ bi Fatou. Dans tous les pays développés, braquage moom dañ ko sujet de sujet yi dañ koy waxtaanee naturellement comme ça. Dans tous les pays développés, braquage dañ koy waxtaanee na comme ça. Tey yenn réew yi, États-Unis, loolu débat. Question bi kay mooy est-ce que def na la ko wala musul la ko def, parce que nit ñi ñoo toll foofu. Waaw, société yi am na ñoo xam ne dañuy xëy di liggéey normal, di sa baat, di rayante pour gagner xaalis, mais am na xam ne mu ngi xaar nga rayante gagner xaalis, mu jël ci li nga rayante, mu jël ci li nga ci nga gagner pour yóbbu ko këram. S'il le faut sax, pare na pour rey la, pare na pour rey la. Donc il faut ñu xam monde bi jamono ji moo mel noonu, société yi moo mel noonu. Mu nekk société américaine, sénégalaise, am na si ñoo xamante ni dañu liggéey. Waaye ku liggéey ñu jël seen wàll si yow. Waaw, soo insisté ñu rey la. Day tànn rek. Donc nag léegi état aussi responsabilité am bokk na ci sentiment insécurité warul am ci réew.
Ci réew.
Waaw, léegi waa réew mi dañoo war a nekk ci jàmm. Léegi leneen nar a terroriser ñooñu la ñuy ñoo war a nekk ci fitna. Te loolu Sénégal aussi ñu ngi ci bay waar, parce que gis naa gendarmerie. Comme ni ñuy faral les mercredis de la police. Man damay gis les week-ends de la gendarmerie, noonu laa koy tuddee. Parce que damay gis, man soriwuma lool benn brigade, mais bu dee guddi vendredi la ñuy commencé di dañuy toog vendredi def genre rassemblement. Mais ay 20 heures, 21 heures, dafa am benn lieu bu ñu dem, lieu yu ëpp insécurité, pour dissuader ñi fa nekk, mais aussi pour assurer sécurité askan yi. Et su loolu dañ koy def lundi, dañ koy def plutôt le week-end, maanaam à partir du vendredi, samedi, dimanche. Moo tax da ngay xëy leen dañu ne jàpp nañ nangamu personne, contrôle ak fouille et cetera, parce que day fekk ñu def liggéey bu am solo boobu. Loolu mu am loolu vraiment. Léegi nag cambriolage moom vraiment.
Ñu ci ëpp ñu koy def bëccëg la. Léegi nag bu dee day am bëccëg nag, ah, day doy waar.
Waaw.
Ñu jëli montant bu mel noonu rek, ñoo war a fagaru ñoom tamit. 100 millions ëpp na di ko jëli banque ba pare nga mel nen ni.
Dëgg la de.
Ah, s'il le faut nga fay convoyeur sax.
Ñu yóbbu ko. Moo normal.
100 millions ba bëri di. Xajul ci pochette.
Déedéet.
Bu weesoo chèque bi, chèque bi day xaj ne waaye.
Xajul ci pochette sax de.
Ah, il faut da ngay yomb ciblé daal.
Bu baax. Basirou Sylla, Sylla Maxtaar, nuyu naa la bu baax.
Penda Mbaye. Lii li sat bu lii la wax mooy dëgg. Dafa am lu ñuy tuddee communication institutionnelle. Li ngay wax ni loolu amateurisme la. Yore téléphone di filmer di wax ay réalisation gouvernement, loolu amateurisme la soxna si. Télévision nag du bokk ak loolu. Donc kay da ngeen di xool ni ngeen di jubooyoo rek, waaye moom benn nguur mënul dem sans média, waaye benn média aussi mënul dem sans nguur. Donc ñoom ñaari ñoo, ils sont condamnés à être ensemble. Léegi nag être ensemble aussi ci respect lay amee. Du dëgg? Voilà.
Voilà, ñu ngi noonu joxante rendez-vous demain incha Allah. Médiation bi ñoom moom la ñuy bañ.
Médiation bi de il faut mu am.
Nga bàyyi leen ñu xeex.
Naa ko dox, déedéet, nanguwuma ko. Ah, gouvernement nu muy xeex ak média? Ah, loolu doxul kay. Ah, mer mer day am, après dañuy trouver solution.
Waaw, patriote yi xeex nañ ba jël réew mi kay. Instant yi nañ.
Non, yéen da ngeen, il faut ngeen xam yéen ay yéen kilifa la ci biir kër. Kilifa la ci biir kër. Paa bi ci biir kër gi dina xam ne diw moo tooñ. Xale yi bëgg paa bi sanctionné diw, paa bi di ko sanctionné. Danaan déedéet, man kilif, man maay seen kilifa. D'accord. Nit bu juumee, man xam naa ne koy rectifier. Mais am na ñoo xam ne dañuy bëgg waaye parce que papa lu tax waxul Nogay mu def nii, lu tax dóorul Nogay, lu tax kii du ko mës a dóor, du ko mës a saaga. Mais am na fu mu koy xaar, bu ñu toogee dina ko raisonner. Donc yéen il faut ngeen xam loolu, jamono ji ay kilifa ngeen. Yéen a nekk kilifa réew mi, yéen la ñuy Yàlla, yal na Yàlla, yéen la Yàlla teg ci réew mi. Kon yéen ay ndey ji seex, yéen ay wax ak ñëpp. Des fois ñu tooj na sax nga ne nga reetaan. Nga bàyyi ko ci biir. Du dëgg? Bi ngeen nekk opposition da ngeen mënoon couper signal. Ah, da ngeen bëgg a nekk ci réew mi ngeen di boycott, bul boycotté, kenn du fi boycotté. Monsieur le ministre, bu ñu la invité suba na nga dem.
Waly Diouf Bodiang jël na kàddu ci mbir yi wala jëlagul? Gisaguma ko.
Jël la.
Jël na.
Naa du wax, du wax.
Gisaguma ko ci de.
Si wàllu tamit dafa satik.
Waly moom xam naa ne bu jëlee parole kàddu.
Keroog daal.
Dina mën a déggoo ak.
Keroog daal bu ma ko seetaan ni muy wax te dafa jar, dafa jëmat si wala aujourd'hui doon naa laaj ma ne waaye Yàlla jub Waly Diouf Bodiang moom, est-ce que dëggantaan moom compte YouTube kii bi, compte bu Facebook bi.
Facebook.
Tontu na keroog si loolu, daf ne des fois gars yi dañu naan est-ce que man maa moom compte bi, man mi maa ko moom. Te nga ñuy wax c'est avec un ton dur, avec benn punchline comme rappeur ni ñu koy waxee punchline, mais bu doy waar. C'est-à-dire que moom vraiment moom no moom du noyal. Pendant que gars yi ñu ngi fi loi interprétation, moom weesu na foofu, mu ngi ci nañ dissoudre waa APR. Moom day moom gars yi dañuy nekk, non non, gars yi dañuy nekk fii di frôler, moom day dugg ci biir. Parce que gars yi ñu ngi naan loi interprétation day jàll wala du jàll, moom daf ne bu ñu paree ci loi interprétation bi, moom nekkatul débat ci moom, nañ ko dissoudre. Parce qu'on a toutes les preuves. Non, Waly. Waly nag des fois grand xam nga.
Maa ngi xaar.
Na yof rek.
Maa ngi xaar position.
Ah déet, damay bañ mu wax loo xamante ni day waar. Non, moom na nekk ci port bi rek, garaawal.
Nekk ci port bi rek.
Nañu lijjante ba jën am rek. Wala bu port bi gën a doxal. Ey, wàllu jub bañaa laa sadik moom.
Voilà.
Ey, kooku daa sadik.
Ngi noonu de.
Kooku moom sax bu leen ko def sa ministre de l'intérieur, damay bañ kon kenn du manifester fii, te man damaa gëm droit de manifester nag.
Maam Dior nee na Waly Diouf a raison. Day déggoog ñoom, day déggoog Maam Dior, day déggoog Penda Mbaye.
Maam Dior moom Waaw, Maam Dior moom ak Waly Diouf moom xam naa moom ñoom moom textuellement. Te waa tey Maam Dior mii du wekk day daaj.
Déggool fii de.
Ah.
Ñoom karaage ñëpp dañuy déggoo ak moom.
Léegi nag réew noonu la, gouvernement noonu la, maanaam régime noonu la. Am na ñoo xamante dañuy, maanaam dañuy nekk intransigeant. Ñoom lii la ñu bëgg, mais dina am ñoo xamante ne non, garaawul. Ah, Waly, Waly, comme ni ko Waly, Waly léegi.
Aji gis si sax moom la ànd muy noonu.
Léegi foo mu am non non Wally, non non Wally, non, dalal dalal. Léegi foo mu am ñuy wax dalal dalal. Xam nga Diomaye du moom, gars yi mën nañ mer, mu ne leen: non, vous savez, on fait doucement. On fait doucement. Waaw, léegi la léegi foo nga am Sonko bu tàng. Xam nga Sonko boo xam ne day gis benn militant bu ñu dóor jaasi, mu menacé Barth. Xam nga si suuf am na, ah, da nga jàpp ne Sonko amul ku ko woo si suuf. Lu tax ci suba si defu ko? Dafa am ku ko woo. Ah, il faut mu am ku ko woo nag.
C'est vrai.
Mais après dafa mer, mu wax lu rëy nag. Waaw, bon Fatou, ba suba, balaa may tooñ waa patriote.
Balaa nga leen di tooñ moo gën de. Saliou Sylla, merci. Bassirou Sylla, merci également. Penda Mbaye, Adji Sy ak
Penda Mbaye.
Mame Dior.
Penda Mbaye ànd na ci ndekete de.
Penda Mbaye ànd na ci bu yàgg. Khady Gueye également, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal. Sat Buli, jaajëfal nañ leen bu baax a baax ci ànd bi. Aminata Diop, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Bassirou, man koor gi dama bëgg ñu yokkaat ko beneen 15 jours. Instant yi moom gën naa jàpp confiance.
Ah, t'inquiète, loolu du problème de. C'est-à-dire que nit, surtout célibataire, moom mun na woor saa su ne.
Waaw, man moom
Jour côté la ñuy bañ nga woor ak yeneen jour. Léegi bu jàllee, ah, mun nga continuer, loolu du problème.
Ouais. Serigne Gueye 313, merci.
Bu jàllee nga continuer, n'est-ce pas? Jaxate, ana ndogu bi?
Ana ndogu bi? Ñoom dañoo ragal koor, moo tax ñuy wax heure bi waxu ndogu. Gisoo, ñoom ñoo fi nekk di wax waxu koor. Saliou Sylla Bassirou Sylla.
Ah, sa kal la. Ah, sa kal la.
Ñoom ñoo fi nekk di wax waxu koor, di laajte ay ndogu.
Ah déet, ndogu nag farata la.
Man mii dama bëgg a yokk beneen une semaine, xam naa après damay gunge.
Ah bon.
Merci à tout le monde. Ci rendez-vous demain, même heure.
Inch'Allah, même fréquence, avec les mêmes amis.
Ouais.
Avec les mêmes Dior, les mêmes Penda Mbaye, les mêmes Ndeye Diouf. Ndeye Diouf xanaa gan la moom. Binta Cissé, cœur bu jaune kenn du ko joxe. Ah, nga xam cœur bu cœur.
Binta.
Ah, Binta Cissé. Ah, cœur bu jaune noo koy joxe?
Waaw, lu muy joxe?
Cœur bu vert wala bu rose sax.
Rose.
Ah oui. Khady léegi doy na, Khady Gueye. Waaw, voilà, Khady Gueye lii la ñuy bëgg.
Waaw, nee na waaw, ba suba. Pape Ibrahima Faye dafa tardé.
Ay.
Nuyu nañ ko bu baax a baax.
Ay Fabira, muñal ne rek, arrière bësal ci rouge bi nga dellu ginnaaw.
Nga dellu ginnaaw.
Waaw, def nañ une heure. Waaw.
Voilà, jaajëfal nañ ñëpp bu baax a baax, di leen jox rendez-vous demain incha Allah ci say midi et ci kanam tuuti bu 15 jotee.
Sénégal day Football tey voilà.
Ban heure?
Ah, footballul tey.
Mooy match retour bi.
Man nag, pour dire vrai, man Aliou Cissé lay topp de. Man kii démb laa mos a gis entraîneur bi di wax démb mooy caw. Maanaam bu waxoon voix bi mënuma xàmmee. Man Yàlla xam damaa bëggoon Aliou Cissé nag vraiment. Même si des fois day def fi nul, mais j'aime bien Aliou Cissé. Moo tax équipe nationale buy football am na yu bëri xamul tax suñu xew. Kenn lay football? Kan moo gagné Soudan Sénégal?